Ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Pikine, tali bu mag, plus précisément ñoo ngi tableau Thiam, près de Galé. Monsieur le maire Amadou Diarra, fi lañ ñëw tey seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma seet si tey mu ngi yoo ci turu Mor Thiak Thiak. Mor Thiak Thiak di pensionnaire de l'écurie Ramdan. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan, di leen wax si sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër la boo xam ne coowam bariwul, waxam bariwul, mais mi ngi commencé yàgg ci yoon bi, defoon ay preuve am. Benn instant on ne comprend pas lan moo waral Mor Thiak Thiak ba léegi tollul ci benn niveau bi. Loolu bokk na ci li tax ñu ñëw seet si ko tey seen émission Ndogu Mbër, fekk ko fii ci Pikine, tali bu mag, fas yéene séq ak moom waxtaan. Mor Thiak Thiak, écurie Ramdan, mooy sama invité tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar bu baax.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant ko tedd bu wér.
Naka yi tey?
Sant nañ, alhamdulilah.
Mor Thiak Thiak bu Ramdan bu Pikine, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan avant tout?
Jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe borom Tuubaa, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
C'est ça.
Du nuyu sama am di jàmm yi ngeen fekk fii nii, xam nga ñoo xamante ne man lu ma nekk ñu nekk si. Di leen bëggee bu baax a baax. Yow tamit di la bëggee bu baax.
Jaajëf.
Si déplacement bi nga def ñëw fi quoi. La masawu coon tamit aussi.
Jaajëf.
Siyaare waa Pikine gi yëpp, rawatina suñu waa koñ fii tamit aussi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sama dëkk waa Mbul tamit. Maa ngi di bëggee ndax mënu ma toog fenn te du leen wax.
Waa Mbul.
Waa Mbul, waaw. Maa ngi di siyaare bu baax a baax nag. Sant sama yaay mi nga xam moom moo fi dese. Ak suñu kilifa yi nekk fii yëpp. Di ñaanal sama papa suuf oyof si kawam. Ak ñu fa fekk yëpp. Maa leen di ñaanal tawfeex. Suñu borom xaaral leen àjjana firdawsi.
Amiin baay. Benn instant su ma ne kan mooy Mor Thiak Thiak, lan nga may tontu?
Ah, Mor Thiak Thiak moom mii nii rek. Benn boy la rek. Xam nga, nekk ci làmb ji. Di xuus ndànk-ndànk quoi. Yeah, mooy Mor Thiak Thiak comme ni ngeen ma fekkee nii rek.
Di xuus ndànk-ndànk.
Waaw, di xuus ndànk-ndànk rek.
Ndànk-ndànk bi, Mor, mi ngi commencé yàgg de.
Waaw, mi ngi commencé yàgg nag, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi commencé yàgg ci arène bi.
Waaw, maa ngi commencé yàgg ci
Te ba tey Mor àggul fi mu war a àgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ci benn niveau bi am na ñoo xam ne ñooñu nga départ ndool. Am na ñoo xam ne tey dañ la bàyyi ci yoon bi. Loolu, est-ce que am nga ci explication?
Waaw, bu wér sax. Ndax xam nga làmb moom da ngay nekk ci làmb rek, mais xamoo suñu borom kañ la lay suturaal. Moo tax saa su ne li ñu war a nekk dañ ciy nekk rek. Waaw, ba xaar suñu borom daal.
Te li nga war a nekk yaa ngi ci.
Maa ngi ci bu baax a baax.
Mosoo sumeeku taxaw ñu ne Mor entraîné wul?
Non, loolu moom mosul am sama kër.
Mosul am, jamais au plus grand jamais.
Non.
Te fi nga nekk, ku fi nekk koñ bii nii sa si Pikine, tali bu mag Pikine sax, d'une certaine manière mën naa ne mbër bu fi nekk cuuna ci bëre dañ laa war a sifaay. Man gisuma fi ku cuuna ci bëre.
Carrément, dëgg la.
N'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, kon buñ ne bëre bi mi ngi fi, Mor ak a ñeme entraînement. Du ma ne Mor dafa ñàkk fit de, loolu moom ñeme ma koo wax. Kenn sañul wax ne Mor amul fit.
Dëgg la.
N'est-ce pas?
Sama combat yi bëri sa loolu moom koy ñaaxaloo.
Fit bu ëpp.
Waaw, ñëw taxaw ak sañ-sañ bu bëri.
Sañ-sañ bu ëpp, ñëw jàpp ne mbër mi dama ko fi jëlee par force, def erreur ñàkk.
Waaw.
Loolu xañ na la maintes reprise.
Waaw.
N'est-ce pas? Mais sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Waaw, sama histoire ak làmb mi ngi tàmbale dama àndoon ak samay gaan. Màgg daan quoi, ñuy bëre mbapat foofu. Léegi ñu daan leen ñoom ñëpp quoi. Léegi laan demee noonu mbapat amaat foofu noonu, 72 heures la woon. Léegi ma ne leen man tey man maay bindu affaire yooyu noonu quoi. Sama benn gars ne ma doo bindu, ndax amoo doole pour bëri ñi.
Màgg daan fan la woon?
Màgg daan école 12 fii rek.
Ok, école 12.
Waaw, école.
D'accord.
Waaw, ma demoon foofu noonu, gars yëpp ñu daan leen. Ñu ñëw deuxième jour, may bëgg a bindulu pour bëre, sama benn gars ne ma doo bindulu ndax amoo doole pour bëre ñi. Man leen noonu damay bëre affaire yooyu. Léegi su laa commencé bëre ay poids lourd foofu noonu.
Nga commencé bindu poids lourd.
Waaw, ma ñëw direct bindu poids lourd ndax gars yi ñoo ma ëppoon doole te bëgg naa bëre.
Léegi nga ñëw demoo ci léger yi, nga xuus dem ci poids lourd yi.
Ma ñëw dem ci poids lourd ndax deuxième jour poids lourd yi ñooy daw quoi.
Ok.
Poids léger départ nañ démb.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, premier jour bi.
Waaw.
Poids léger yi ñooy bëre. Deuxième jour bi poids lourd yi compétir.
Waaw.
Léegi nga compétir.
Gars mi ne ma yow amoo doole pour bëre ñi, man la non, man am naa sañ-sañ pour bëre ñoom.
Nga forcé compétir ci poids lourd yi.
Waaw, ba demi final.
Nga dem ba demi final.
Ma ñàkk, waaw.
Demi final nga ñàkkee.
Waaw.
Après yow yaa gis ne kon lii war nga ko mën a exploiter, wala gars yi ñoo la ne foncel yow foog nga dem bëri?
Non, Man maa gis ni man ñi dàq ñu ma affaire bi.
Ok.
Ndax mun naa ko, man moom xaw ma sax fa laa jàngee bëri, man dama jékki-jékki rek Yàlla defal kii, Yàlla def ko ci man quoi.
Kon don la.
Don la quoi, mais nekkul loo xam ne dama ko jàng. Ah, man ba musuma fàttaliku fu ma demee di jàng yi bëri.
D'accord, doon woo ko aussi.
Non, doonu ma ko doon naa ànd ak sama gars yi nag ñuy dem entraînement. Fekk amoon nañ benn écurie boo xam ñu ngi ko naan écurie mbopp moto bi.
Écurie?
Kii waa écurie moto bi.
Écurie moto bi, xanaa écurie koñ la woon?
Écurie koñ la woon ne comme nii rek, bu ñu wàccee rek ñu dem entraînement, affaire yooyu. Noonu laa bëree sama mbapat yu bëri.
Kon mbapat nga?
Waaw, mbapat naa sax.
Durant des années.
Waaw, mbapat naa.
Toj nga mbapat, toj nga mbapat.
Waaw, toj naa mbapat bu baax a baax.
Toj nga mbapat.
Waaw.
Pikine fii?
Waaw.
Ah, ñëwal, ñan nga fi bëre?
Kon fii nii.
Mbapat yi, ñan nga fi dalanteel?
Non, mbapat yi daan naa ko si mel ni Harlem.
Harlem man?
Harlem bu nekk école du Balla Gaye.
Harlem bu Géejawaay. Harlem bu école de Balla Gaye. Daan nga mbër, daan nga ndaanaan.
Waaw, kooku yaakaar naa bëriwuñ sax 10 secondes ah.
Daan nga ndaanaan.
Bëriwuñ 10 secondes.
Fal la woon?
Fii la woon, non, astafurlah, école 13.
École 13 nga daan ko mbapat en quelques secondes.
10 secondes sax moo ko yaakaar.
Harlem bu école de Balla Gaye.
Balla Gaye, waaw.
Daan nga ndaanaan.
Waaw.
Ak kan?
Daan naa tamit Njaw bi ànd ak Ama Baldé.
Njaw. Bëri ngeen mbapat. Fan la woon?
Njaw ñu ngi bëri Cheikh Anta, ah. Cheikh Anta lañ bëree woon.
Yaa ko daan?
Maa ko daan, waaw.
Ak kan?
Ma teg si Kalu tamit bëri ak moom.
Kalu man?
Kalu mi.
Kalu men.
Un bi, waaw.
Kalu.
Kalu, waaw.
Ok, bëri ngeen.
Bëri nañ, waaw.
Mbër bandi kay, Kalu kay bandi la. Kalu dalal da ngeen mbapat.
Dalal waaw.
Fan la woon?
Fii la ko montagne mi ni woon rek.
Nu mu de?
Mbapatu koñ moom yaa ma gën a xam diggante yeewul woon ak Gelwaar. Day bëri tension. Lamb yooyu jour defe naa bu am woon zemi sax du yegg.
Combat derby la.
Jegante woon, waaw.
Combat derby la.
Zemi moo tax mu yegg sax, mais bu am woon zemi du yegg.
Yaa daan Kalu?
Maa ko daan, waaw.
Tournoi yi am na loo jël?
Tournoi, waaw, bëri naa tournoi nag.
Mës nga jël tournoi?
Waaw, bëri na, dem naa ba Casamance sax, maag sama waay ñoo fa.
Non, am na loo jël laa, am na loo jël tournoi yi, waxuma la ba xam mës nga bëre tournoi, est-ce que am na tournoi yoo jël? Mor Cak Cak, sama question dafa leer.
Non, waaw, dama jël ay tournoi ba découragé sax si lamb.
Ah, da nga jël, kon du benn.
Dama jël, du benn du ñaar.
Du benn du ñaar li nga jël ci ay tournoi.
Yàlla dafa def tournoi mosuma dem ma ñàkkee premier tour wala deuxième tour, su ma ñàkk demi final laa ñàkkee wala ma jël ko.
Kon jël nga jëlaat.
Dama jël lu bari sax.
Ay tournoi.
Waaw.
Loo mës a jël? Mise yi ay lan lan ak lan la woon?
Non.
Kan?
Dem si Yàlla sax, waaw, xam nga rek lu mu tëdd sax suuf moo raw, mënu ma koo Waaw.
Dem si Yàlla si. Bëri ngeen?
Bëri nañ ba pare, waaw.
Fan la woon?
Sama dëkk.
Sa dëkk fan?
Sama dëkk Mbul.
Mbul.
Waaw.
À 50.
Waaw, Birama Thior numéro 2 tamit bëri nañ ba pare.
Jali Ibrahima Thior numéro 2.
Waaw, Jali Birama Thior numéro 2, waaw.
Bëri ngeen tournoi?
Bëri nañ tournoi.
Nu mu demee?
Dama ko daan.
Yaa ndem si Yàlla si bi ngeen dajee, nu mu demee?
Dama ko daan.
Ndeysaan, mës nga daan dem si Yàlla si?
Billaay.
Papa Yade.
Waaw.
Mës ngeen bëree mbapat nga daan ko?
Mës nañ bëri mbapat ma daan ko, waaw.
Daan nga jàmbaar.
Billaay, xam nga rek lamb des fois day xaw a tënkoo benn côté rek.
Non, non, kii Mor, lamb waxul dëgg.
Waaw, mais tey ñi ma daan ñu bëri sax dama leen plané, billaay.
Dem si Yàlla si bëri ngeen mbapat nga daan ko?
Waaw, bëri nañ ma daan ko, waaw.
Daan nga mbër, daan nga ndaanaan, ndeysaan.
Ma daan ko de.
Bëri na arène ba wàcc ba génn àdduna, kenn mësu koo daan.
Waaw, du ko ñaanal nag suñu borom xaaree ko àjjana firdawsi.
Fi mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Amiin waay, naa
Deme na ndaw. Deme na ndaw.
Jeune boo xamante ne waa Tëngéej yaakaaroon nañ ko quoi.
Ak ñoo ko yaakaaroon, yaakaaroon ko lool lool lool, amoon yaakaar ne un jour dana leen indil titre roi des arènes.
Billaahi.
Ndeysaan, deme na ndaw, mais nag fi mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Amiin, amiin, Yàlla
Tournoi yi lan ak lan ak lan nga jël nga ne?
Waaw, tournoi yi moom wax dëgg Yàlla man musuma jël ay nag affaire yooyu.
Loo jël?
Mais jël naa fa ay xar.
Mës nañ teg xar.
Waaw.
Nga bëre daan sa morom yëpp jël ko.
Ma jël ko, waaw.
Ak lan?
Jël naa fa tam ay saaku ceeb tamit aussi.
Saaku ceeb.
Ay saaku ceeb.
Benn yoon.
Waaw. Non, benn yoon sax lu mu jël ay saaku Waaw, mais musuma bëri tournoi bu am nag quoi.
Jël ko à maintes reprises. Mosoo bëree nag?
Non, musuma bëri nag.
Aussi mës nga bëre aussi enveloppe xaalis.
Waaw, bëri na nag, waaw.
Jël ngay enveloppe.
Waaw, jël naa enveloppe bëri sax.
Maintes reprises, du benn yoon.
Non, du benn yoon, du ñaar yoon, bëri na quoi.
D'accord. Nga affilié, c'est écurie Ramdaan nga njëkk a affilié.
Waaw, fa laa nekk nag. Fa laa mos a nekk quoi.
Foofu nga mës a nekk.
Fa laa mos a nekk, waaw.
Man moom bi ma lay xam ci arène bi, sa premier combat arène ci écurie Ramdaan nga ko bëree.
Waaw, yëpp fa laa ko bëree.
Sa premier combat arène bëree woo ko stade municipal bu Parcelles?
Waaw, bu Parcelles, waaw.
2011 ou 2012?
2012.
2012. Yaakaar la woon?
2012 quoi.
Yaakaar la woon?
Mag Buur Géwél la xam, Buur Géwél.
Lu mu demee?
Buur Géwél gars xoolal kii waaye moom dafa maa daan quoi.
Buur Géwél bu Géejawaay.
Waaw, bu Géejawaay.
Xam nga saison boobu yow ñoom it Sokh yéen a duggandoo ci arène bi benn saison. Waaw, benn saison, parce que Sokh tamit premier combat am foofu la ko bëree. Au stade municipal bu Parcelles la ko bëree. Digganteem ak Moustique. Digganteem ak Moustique foofu la ko bëree. Yow it sa premier combat nga bëree fa yaag Buur Géwël. Nga bëree yaag Buur Géwël. Nga ñàkk. Lan moo la xañ combat boobu?
Waaw, combat boobu moom lu ma ko xañ moom mënu ma la sol lii la, mais ñëw na def affaire jeunesse quoi.
Yëfi xale.
Waaw, affaire sifflé na, dagg na suñu diggante, dox naa si kawam. Ñu dóoroon dama far Yàlla ma ñàkk quoi.
Nga ñàkk combat bi. Mor, lan moo lay xañ say combat?
Waaw, xam nga rek man moom damay ñëw ak man li ma gëm quoi.
Muy lan?
Li ma gëm mooy damay gëm ne man liggéey naa li ma war a liggéey. Samay mbokk taxawul nañ ma. Xam nga, léegi li ci des mooy man sañ-sañ bi. Léegi moom laa ñëw di appliquer quoi.
D'accord.
Waaw, mais nag.
Da ngay jàpp ne ku taxaw sa kanam da nga ko fi jëlee.
Carrément, waaw.
Loolu xañ na la.
Waaw, loolu moom la ma xañ sama combat yu bari ah.
Xañ na la ay combat yu bari. Fougue de jeunesse, excès de confiance, confiance bu ëpp.
Waaw, sama gars yi dañ ma ko wax, dañ ma naan yow boo téyee jàpp rek ñun dañuy ñibbi.
Boo téyee ba ne nii.
Waaw, boo téyee jàpp rek ñun dañuy ñibbi. Saa su ne dañ may mere sax si côté boobu noonu, ndax lu tax du ma jàpp ba pare door a bëre.